Bi dafa nekk bis bu am solo ci màggal gi, muy xam ngeen comme accident mënut a ñàkk te léeg ay am ay jafe-jafe ci hôpitaux yi. Donc muy loo xamante ni bii tim tey quoi xalaat ne bokk na ci yenn ci mébét yoo xamante bi am na ko fas yéene taxaw ci màggal gi, muy dajale ay ndaw yi ànd ak moom, donc pour ñu mën a may deret ngir waajal ëllëg suñu borom bu dëgalee nit ñi am ay accident ba ñu war a may leen deret. Kon loolu benn ci ponk yi quoi taxawal ren kon ko waajal màggal gi. Ay activités yi bëri na comme ni mu ko faram fàccee. Boo njëkkee jël ci wàllu ressources humaines, muy ndaw yi nga xamante ni bii dañ leen war a jébbal hôpitaux yi, ñu teg leen ñu ànd ak médecins yi ci tentes yi, ci structures yi. Wax na ko sànq, am na ñooñu dañuy dem ci la sensibilisation, toujours ci volet wér-gu-yaram la. Ñenn ñi wax na ko commencé nañu lëkkaloo ak yenn services yi étatiques yi nekk ci département bi, muy service d'hygiène, sapeur pompier ak ndaw yi nga xamante ni bi tamit c'est des gens de bonne volonté. Donc kon màggal gi wax na ci ponk yi am solo, mooy am na ci ñun ay lim bu ñuy jël jébbal ko waa AEMO. AEMO wax na ko sànq ci tubaab, mooy kuréelu état la guy taxaw ci ay jafe-jafe yi dal mag ñi comme xale yi. Mag dana rëcc ci màggal gi, xale dana am jafe-jafe. AEMO loolu la, mooy kuréel la goo xamante ne bii képp ku ñëw ci màggal gi am ay jafe-jafe, dañuy fexe ba lëkkale la ak say ñoñ. Loolu wax na ko ci. Ñaar wax na ko ci jumaa ji dana am ay ndaw yu fay nekk. Wax nag ba tey yooyu ñëpp nag dañu sàmmonte ak dëkk bi ak warmaay dëkk bi, ndax gan yi fii ñëw aussi jumaa ji daa am na xam ne ku nekk ci war a taxawee. Ñu ngi lancé waat appel encore di fàttaliwaat comité war a ñëwaat ci màggal gi, ñi ñëw ci jumaa ji te nekk ay waa Croix-Rouge nañu sàmmonte yaram mooy ni jumaa ji li santaane mooy foofu nañu xool yi nga xamante bi ñoo fi dugg ci biir. Beneen bi aussi wax na ko, équipe mobile la ñuy ànd ak sapeur yi. Boo xool ni ñu ko waxee rek, Croix-Rouge dafa bëri ay bànqaas yu muy law, ci bànqaas bu ci nekk rek day jàppale état ci secteur ba mu nekk. Wax na sapeur pompier, wax na service d'hygiène, wax na AEMO, wax na structure sanitaire nga xam ne bi ñun daanaka mooy suñu ministère de tutelle. Hôpitaux yëpp boo fa demee fekk fa ay ndaw Croix-Rouge prêt pour appuyer les personnels de l'État dans tous les différents secteurs au niveau du département de Mbacké. Képp koo xamante ne bii da nga def yàlla rek moo tax, ndax li ñuy def wax na ko, dañuy def yàlla tax. Xam lu xam nga gan pay na cee xaar pay ak suñu borom, ndax ñoom ñëpp wax na ko fii, ku fi ñëw ku ne sa poche ngay def indi fi, ndax tàggat nañ leen ci, xam nañ leen ne li ci ëpp solo ci pay mooy pay ak suñu borom. Kon ñoom bu ñuy ñëw di def loolu la ñuy def. Léegi nag koo xam te ne da nga def yàlla tax ak doomu aadama yi soxla nañ ko ñu jàppale ci ay moyens, lu ko waxee, ay oto yu demee ni kii xamante bi nit ñi bu ñu bëggee dem ak dikk mën leen ko jàppaleel. Wax na ko nag, ñaan na ko kilifa yi ak képp koo xam te bi rek da nga def yàlla tax. Loolu moom boo ñu ci mën a jàppale war a koy dem ak dikk moom ñu la koy diis. Docteur soxla nañ ko rek 200 la, li ci des dañu am 175 ci wàllu yeete rek lay doon. Ñu ànd ko ak waa hôpitaux yi dugg ci quartier yi, ndax xam ngeen fi mu toll nii toll na ci nawet ci dafa waajo aussi lépp lu jëm ci wàllu, wax na ko sànq, ci wàllu waañ yi nit ñi li ci ëpp solo mooy ak wér. Wér nag mënoo ko am ci la ngay lekk sellut, la ngay naan sellut. Loolu aussi te ay ndaw danañ ci nekk xam dañ leen tàggat ci wàllu jokkoo, naka la ñu mën a wax ak nit ñi bañ jël ay matuwaay ci lépp loo xam ne war nañu ko lekk mañ ko naan mu am ak cell.